Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi leen di nuyu, ngi leen di sargal, di leen ndokkeel ci loolee nga xam ne tey ci la ñu nekk, mooy shahr Ramadan al mubarak. Waxoon nañu démb ak yéen ci lu bari ci li nga xam ne moom la ñu soppoon ci koor. Waxoon naa ne bokk na ci nga bari looy ñaan. Wax naa sax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne salaasatun laa turaddu daawatuhum. Am na ñett ñoo xam ne seen ak ñaan kenn du ko nangu: assaimu hatta yuftira, wal imaamu al aadilu, wal madlumu. Yonent bi nee na ñett seen ñaan Yàlla daf koy nangu. Maanaa nit ki nga xam ne tey dafa woor bëccëg bi yëpp, li nga ñaan Yàlla daf koy nangu. Naka noonu imaam bu jub, lu mu ñaan dañ koy nangu. Naka noonu ku ñu tooñ, lottal ko, néewal ko doole. Kon juróom-benneelu mbir ya, waxoon nañ juróom ya ca waxtaanu démb wa. Juróom-benneelu mbir ya ca yee ñu sopp ci koor mooy nga fegu ci lépp loo xam ne dafay dàquwante ak koor gi. Maanaa waxoon naa ko ne dàq koor ni ko gune yi di defee, summee ko sol ay mayo, góor ak jigéen yi ñu jaxasoo ca plage ba, ca weti géej ga, ne dañuy dàq koor. Mu ne ma ne wax nañ dëgg, dañoo xamut, dañoo déggul lañu wax. Koor ga la ñu dàq, ndax koor ga moom dem na, ndax mbóosóor ya ak yaramu neen ya ak caaxaan ya, loola dàq na koor ga kay. Duul ne xam naa bu ñu waxoon sax, dégg naa Oustaz Moustapha Ndaw naan bu ñu waxoon dàqub jant sax, xanaa naka day ñu ne dàq jant bi, maanaam dañuy dàq bëccëg bi, dañuy dàq ab jant. Waaye dàq koor moom baaxul. Boo ko dàqee rek day dem nga ñàkk ko. Lu toll ni koor nga xam ne bu wéyee déwén lay dikkaat, moo ndax dañ ko fekkee wala déet, moo ndax li nga ci def nangu nañ kom déet. Kon jaruta dàq, nañ ko bàyyi mu toog fi. Kon nag nañu fegu ci lépp loo xam ne dafay dàquwante ak koor. Loolu ndax koor moo gën ci xeeti jaamu Yàlla yi Yàlla sharial gannaaw julli. Ndax koor dafay sellal bakkan, koor dafay miinal nit ki def aw yiw. Koor dañ ko war a wattu, ndax mu ngi bokk ci jëf yi nga xam ne Yàlla daf ko gërëm. Kon nañ nga wattandiku lépp loo xam ne dafay wokk sa koor gi jëm ci di ko yàq, bee nga mën a jëriñ ci sa koor, bee nga mën a am ci koor gi lu ñuy tuddee taqwa. Ndax njëriñu koor yépp mooy laallakum tattaquun, di woor ba Yàlla may la taqwa, comme ni nga ko waxee woon ci Alquran, ci yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alladina min qablikum laallakum tattaquun. Loola kon ci koor nga ko mën a amee. Walaysa siyaamu mujarradu imsaakin an il akli wa shurbi, innama huwa imsaakun an il akli wa shurbi wa saairi ma naha anhu. Kon koor nekkul rek jàpp, ñàkk lekk, ñàkk naan, wante mooy bay lekk, bay naan ak lépp loo xam ne tere nañ la ko ngir Yàlla. Jële nañ ci Abu Hurayrata radiallahu anhu, mi kenn ci kibaaru saxaaba, taqoo ak yonent bi, moo ëpp ay hadis yu mu solo. Ba Omar ibn Xattaab sax mas na koo caw naan ko sa hadis yi bari na, boo moytuwul da ngay fen. Yonent bi saa itam doon na wax naan: man lam yada qawla zuur wala amal bih fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaabah. Mu ne képp koo xam ne bayoo ay mbóosóor ak i kàcceeg nar ak waxi caaxaan ak di ko jëfandikoo, Yàlla amul benn soxla ci ngay bàyyi sa lekk ak sa naan di woor, ndax sa koor gi baaxul. Abu Hurayra mooy wax ba tey, dégg nañ bi di wax naan: rubba saaimin laysa lahu min siyaamihi ila aljuu wa rubba qaimin laysa lahu min qiyaamihi ila saharu. Dégg na Yonent bi di wax naan bari na aji woor joo xam ne amul ca koor ga lu mu yëpp xiif, waaye bari na itam kuy taxaw guddi di julli, Amut ca taxaw ba lu mooy foog, mooy ñàkk nelaw rek. Kon nag loolu mën naa bàyyi xel. Juróom-ñaareel ba ci ñu sopp ci koor mooy soccu. Soccu nag lu ñu sopp la ci bëccëgu koor gi. Kon nag du lu ñuy aaye, waaye lu ñu sopp la. Laa farq nag, moo xam ci njëlbéenu bëccëg bi la, moo xam ci mujj ak bëccëg bi la, moo xam ci digg bëccëg bi la. Bëccëg bi yépp daal soccu moom sopp nañ ko. Alimaamu Tirmisi dafa génnee ci saxiix di wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yatasawwaku wa huwa saayim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana soccu fekk dafa woor. Kon moo te mooy royukaay bi. Juróom-ñetteel ba ci li ñu sopp ci koor moo di tabe. Tabe daal mooy di joxe, bokkul ak yàq. Maanaa na nga daan joxe, moo xam dafay am ñu koy wut si ci yow, moo xam yaay coobarew rek di joxe, ngay gën a tàlli sa loxo ci ab joxe. Ak itam di ci jàng alquran, di ko jàngalante. Loola moo indi jàkk yi ñu ciy def tafsirul quranil karim, di ci jàngalante alquran. Tabe ak jàngalante alquran ñaar yu ñu sopp la ci waxtu wu nekk, waaye nag bu koor jotee ci la gën a dëgër nag, ci la gën a fade. Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhu daana wax naan: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada nnaasi, wa kaana ajwada ma yakun fi ramadan hiina yalqaahu Jibril, wa kaana yalqaahu fi kulli layla min ramadan fa yudaarisuhu alquran, fa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ajwadu nnaasi bil xayri min arriixi mursalati. Mu ne jàng alquran ak jàngalante alquran ci biir weeru koor, ak toog di firi alquran ci weeru koor, wala toog fi ñuy firi alquran ci weeru koor, mu ne loola bokk na ci li ñu sopp. Te itam moom ak tabe ci weeru koor bokk na ci li ñu sopp, ndax Jibril day daana def koor gu nekk bu jotee mu ñëw ci Yonent bi, ñoom ñaar ñuy nafaraat alquran ji. Te it gisoon nañu Yonent bi ni mu tabee ci weeru koor, dafay mel ni muy joxe mel ni ngelaw loo xam ne dafay riddi, day upp rek di ba max muy dem. Kon nag juróom-ñeenteel ba te mu mujj ci ma la waxoon ne sopp nañ ko ci koor, te mooy li ma ci tënkoon, mooy farlu, farlu ci jaamu Yàlla, rawatina ci 10 fan yu mujj yi ci weeru koor, nga xam ne ci la ñuy xarfaan Laylatul Qadri, te dinaa ci ñëw ca kanam bu ko Yàlla dogalee. Al imaamul Buxaari ak imaamu Muslim, ñoom ñaar yëpp jëlee nañ ci Aïcha radiyallahu anhu muy wax naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana ida daxala al ashru al awaaxir ahya leyla wa ayqaza ahlahu wa shadda al mizar. Ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 fan ci weeru koor daf daan dundal guddi gi ci naafila ak jaamu Yàlla. Day yee sax soxnaam yi, daana jël sax am ab sër di ko takk ci ndiggam, góorgóorlu ak ci biiram, ndax mu di ko dimbale, ndax muy taxaw guddi. Imaamu Tirmisi jëlee na ci Ali ibn Abi Talib muy wax naan: kaana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yuqizu ahlahu fi al-ashri al-awaaxir wa yarfa al-mizar. Daana feddali laxasaayam ci 10 fan yu mujj ci weeru koor, waaye daana yee ay waa këram itam, ñoom it, ndax ñuy jóg di def lu baax. Mbokk yi, loolu moo doon fa mbir yi nga xam ne waxoon naa ne ay mbir la yu ñu sopp ci weeru koor. Mu di mbir yoo xam ne dafay rafetal liggéey ba, dafay rafetal itam li nga xam ne mooy koor ga. Xam nga koor baax na lool, waaye itam fokk am nag loo xam ne moo koy dëgëral, di yokk yool ba. Moustapha Guèye moo leen doon jottali li nga xam ne mooy waxtaan.
Na Yàlla def ci ñun dégg toppandoo ko ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.